Waaw.
Ak sama contrat Franc.
Allo, waaw.
Contrat yooyu yëpp ñuy sama kër.
Ah, sa contrat ak Franc, sa contrat.
Muy sama contrat Franc, muy sama combat boo signé duñ la jox contrat.
Waaw.
Sama combat Franc, contrat yi muy si man.
Waaw.
Sama combat Zarko, contrat bi muy si man.
Zarko.
Tey ñooñu ñu bëri.
ñaar yooyu yëpp mu mujjee di am yeneen adversaire.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Guy gi tamit sama combat moom taxawoon na presque.
C'est vrai, yooyu yëpp doon nañ ko fi wax.
Waaw.
Parce que
Mais mooy li may wax rek. Ñàkk
Lan mooy problème mu Quench?
Ñàkk a bàjjen si làmb. Bu pare amuñu Waaw, bu pare amuñu promoteur.
Mooy li Lamine doon wax sànq kon am.
Xam nga ñun fi ñu dëkkee, gars yi ñoo bari wax di wax rek, mais ñun fi ñu dëkkee, ni ñuy transport di ko indi. Gars yi ku fa dëkkoon doo ko indi. Parce que ñun tey transport rek dañ siy def ay 4 millions yoo xam ne lu ay oto lañ siy loué kese. Sans compter ay billets.
Waaw.
Amuñu ñu jëndal billet, amuñu ñu jëndal tiset, lépp ñoo koy defal suñu bopp. Comprendre nga? Moo tax tey da ngay bëre bu pare, nit fëgg la sax, affaire yi métti. Mais da ngay xam ne tey Yàlla nii lay dogalee àdduna am.
Waaw.
Mais di profité di ñaan Yàlla tamit. Yaakaar ji ñi am si man, buy ñëw si affaire gàmmu Tiwaawan yeex yooyu.
Waaw, mais d'accord, dañ ci, mais laataa loolu. Li nga wax dafa am solo.
Alors foog mu jaarale.
Da nga wax lu am solo, foo ñu taxaw si. Mooy signé ay contrat ba téye ko te bëri woo bëri bi. Loolu problème mu staff la, problème mu lan la, c'est quoi? Dañu
Non, sa mbëri la. Xam nga tey mooy tey sama combat Franc bi mu taxawee, ñu woo Franc nag kay jël si sa avance. Boo waa këram ñu ngi koy jaaral beneen yoon bu gën a gaaw Quench. Mooy nañ ko jaaral si Bombardier, te ku mu mënoon doon nag loolu ngay def. Man mii bu ma amoon Franc, ñu dindi ma fa ne ma kaay jël Bombardier, foofu laay jaar.
Da koy jël, waaw.
Parce que bu ma ko daanee fa lay gën a gaaw. Tey loolu moo ko ibbil buntu làmbaam.
Moo ko yóbbu si Ama Baldé.
Comprendre nga? Loolu nag staff bu baax la, ah, encadrement bu baax. Ah, tamit làmb wuyu leen. Waaw, loolu da ciy bokk. Comprendre, parce que am nañ promoteur bu ko mën a tëgg. Quench amul loolu. Comprendre, tey tubaab su ma ndijaay bu doon promoteur, man ki ma bëgg a bëre laay bëre.
Waaw.
Waaw, ñoom nag parcelle dañu am loolu, Mansour Ba ne seen gannaaw. Ñoom ku ñu bëgg a bëreel dañuy bëre moom.
La ñuy bëre ñoom.
Léegi nag bu Yàlla defee
Kon yow est-ce que jotul Tëngéej ak li ko wër baat ñi ngeen am benn promoteur mën ko ngemb?
Non, xam nga tey Iliman Lo muy fa.
Elimane Lo.
Mais ba tey doole ji gars yi yor moom yor.
Yoragul, waaw, moom tëggagul yenn combat yi quoi.
Loolu da nga siy kii, moo tax dañ koy ñaanal Yàlla suturaal ko.
Waaw.
Ba mu mën a tëgg combat royal.
Pala Mbengue fa nekkoon, bàyyi na léegi.
Même bu dul si ñun sax, même bu dul si ñun.
Waaw.
Muy suñu sensu rak.
Seen rakk yi, waaw, xam naa.
Parce que ñun boo xoolee tey Sini Bargny pour mu am combat.
Waaw, vraiment.
Sapor am na 5 combats, 5 victoire. Ba ni Sapor sama rakk bi.
Kan la? Oui.
Sini ñaari combat la amagul.
Te si ni barki démb rek Barki démb rek la fi def adressé nga loo xam ne ñoom tas yaakaar rek.
Ah, combat bi ñëw nii. Comprendre.
ñoom yëpp mu daan leen.
Tey boo gisee ma teel a bàyyi bëre simple. Bi ma si gisee site internet yi laa daw.
Waaw.
Parce que ñun li nëbbu si ñun, bu feeñee si bëre, Dañuy tam si làmba ji.
Dootul gaaw a am. Waaw, loolu moom dëgg la.
Comprendre?
Loolu dëgg la.
Parce que tey dañ bëre ay adversaires yoo xam ne si mbapat.
Waaw.
Tey bu ñu leen limee, man mbapat ñetti nit ñoo ma si daan, yaakaar naa ordinateur moo ma si daan.
Ak Pakala.
Pakala, Selemele. Ñetta ñooñu ñoo ma daan si mbapat.
Te ay champion ñoo la daan.
Te ay champion ñoo ma daan.
Champion d'Afrique.
Te ordinateur ba nii boo ko laajoon nan nga daanee Quench du ko wax. Waaw, ba nan nga daanee Quench du ko wax. Moo gën a yëru si mbëri nag, mais boo ne ko woon Quench nan nga ko daanee, mënu ko wax. Parce que man xam naa ne daan jox nañ ko victoire, mais man xam naa ne daanoo ma. Te li may wax nii waa Joal ñu ngi koy dégg.
Ñu ngi koy dégg.
Bu paree biñ ma sotee bu paree ñu ne ma dëkk bi moo lay ganale. Gis nga se lii boobu, semaine boobu, 7 jours yëpp dama kaa tegle.
Ah.
7 jours yëpp dama kaa tegle. Sept lamb, sept nag yi ñu fa teg yëpp dama kaa indi baat.
Ah.
Waaw.
Set nag.
Sept nag yëpp dama kaa indi baat, chaque jour final, chaque jour final, chaque jour. 10 édition la maa yóbbu sept yi, bàyyi fa trois yi. Te trois yi damay jël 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 ba ñu es ma daw, ñu yaakaar du ma ñëwaat, ma bàyyi bu ñu fanaan bëre du ma bëre sa suba ga ma ñëwaat. Comprendre nga? Mais loolu yëpp sant Yàlla la. Waa Joal li may wax ni ñoom mën nañ ko témoin. Comprendre?
Oui.
Ma jóge fa te làmba ji ma Pakala di daan final noonu Toubacouta. Bii kii dugg léegi di ko wax.
Waaw.
Làmba jooyu Gàmbi laa jóge ànd ak Njool Jóob, ma koy siyaar bu baax, sama grand boobu.
Oui.
Ma ko doon jàppale benn gaal bu muy jëndi foofu ay banta, ma koy jàppale ñu dem.
Oui.
Ñu retourné, mu ne ma ndax mën nga bëre? Man saa yu may dem àll ba sama licence mu ngi sama portable.
Oui.
Saa yu may dem.
Pour au cas où.
Waaw.
Ouais.
Parce que mën naa dem dëkk gis fa làmb bëgg a bëre, buñ ne licence doo bëre.
Dëgg la.
Moo tax fu may dem maa sama licence ay ànd.
Dëgg la.
Comprendre nga? Yàlla dogal nag mbapat moom yaa biteel mosuma ko si sangoo bu may bëre. Biteel du ma ko sangoo. Dëkk bi may bëre sax fa laay abbee seet. Xam naa ne loolu mbëri léegi ñemew ñu ko def.
Déedéet.
Billaahi wallaahi.
Dañuy
Man sama contact ak sama doole moo ma doon si laay dugg. Amul biteel bu may sangoo bu may dem mbapat. Du ma naan ndox, du ma sangu, dinaa bëree pare du ma laal suuf.
Loolu Foo ko teg yow loolu ak làmb ni mu mel?
Mais boo mënee bëre, wóolu sa bopp.
Waaw. Waaw.
Sans sëriñ da ngay dem.
Da ngay dem.
Waaw.
Macha Allah. Gris.
Surtout bu la sa waajur ñaanalee nag.
Ah.
Waaw.
Gris.
Am na wax ju kii wax sànq, mooy ñàkk bàjjan ci làmb ji, da nga koy faral di dégg. Wax jooju yow foo ko.
Te Abou Ndour, këf nga sama wax, parce que daa am benn message bu ma doon jàllale.
Waaw, si affaire gàmmu bi ah.
Waaw, parce que xam nga tey nit ñi daa am yaakaar bu ñu am si ñun.
Waaw.
Tey yaakaar boobu dama ne Yàlla bu ko Yàlla tas.
Amin.
Tey dañuy am yaakaar ñëw si ñun. Ñii di laaj ay paas.
Waaw.
Ñi nga xam ne tamit dañuy ñëw pour nga jàppale leen si seen Tivaouane.
Dëgg la.
Te bés bii la ñu am.
Waaw.
Comprendre nga nag saa dañ lay to fekk si benn moment bu difficulté.
Waaw.
Comprendre nga loolu nag damay ñaan bu laa gàmmu gi. Yàlla déggaandi ko ba yaakaar ji ñu am si man ba ma man si lii. Chaque jour sama maam asuma soxna loolu lañ may ñaanal.
Waaw.
Yow leetar yi ñu fi indi nii li ëpp na 100 leetar. Léegi bu nekkee ñaari nga si bés kenn def.
Waaw.
Comprendre nga.
Ndeysaan.
Mais nag yaakaar la, damay ñaan Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Parce que tàmm nañ ko fi.
Na ci gaa yi jàpp Na ci gaa yi jàpp, waaw.
Te chaque jour loolu lay ñaan.
Xanaa tubaab dina la jox benn tata au moins que sax nga dem.
Waa si yoon.
Waaw, dinaa bu paree léegi mu jox la benn tata sax nga dem nag.
Waa si yoon. Waaw, noonu la de.
Macha Allah, am na yal na ci Yàlla jàpp.
Amiin.
Boo yaakaar boobu bañ a tas. Ñooñu ñëpp ku ci no am loo yëkkati dugal si enveloppe jox ko.
Amiin.
Waaw, parce que loolu tam Yàllaa koy fay te def naa kii moom borom guddi gi. Def naa jar na lu ko ëpp. Gris, ñàkk bàjjan bi Quench ci wax ci làmb ji, yow noo ko déggee? Lu am la wala lu amul la?
Waaw, loolu kay lu am la.
Lu am la.
Suñu côté bële moom.
Ñu moom a gën a sonn moom.
Suñu côté bële noonu la fa demee de.
Ah, seen côté bi waaw, parce que dama gis ñi ne ci kaw ñoom doomu dàngu ñoom ama neex pour ñu bëri léegi yenn combat yi sax problème la, yenn combat royal yéen mosu leen bëree combat royal ah déjà Tëngéej li ko wër. Mosu leen bëree combat royal.
Mais suñu côté bële moom dafa metti quoi.
Ah.
Côté bële.
Waaw.
Non, côté boobu
Loolu pour yow ñàkk promoteur bu dëkk ci gox gi la wala?
Ah waaw, ñàkk promoteur la.
Ak ñàkk ñu jàppale.
Loolu rek ak jàppale autorité yi, jàppaluñ kenn. Autorité yi fële.
Autorité yi.
Jàppaluñ kenn.
Dégg naa keroog Aziz naan ku mel ni Balla Gaye mu ngi ko doon woo di ko sonal téye ko sonal ko witt pour doomu daangu am combat. Loolu tamit vraiment acte la boo xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Waaw, non, loolu dañ koy rafetlu quoi.
Waaw.
Parce que loolu moom fekk mu ngi am rek. Am nañu yaakaar ni ñi fa nekk te yëpp dinañ bëre quoi. Mais Tëngéej moom. Waaw, Tëngéej mbëri sonn nañ de.
Sonn ngeen de.
Jàppale.
Léegi solution bi c'est quoi? Te yéen tout le temps yéen a ngi wax, mais seen autorité yi apparemment dañoo bëggul làmb wala lu xew?
Autorité daal kenn moo ci doon jàpp muy Aline Fall Mar.
Aline Fall Mar.
Mi génn àddina. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Waaw.
Sans rek bi ñuy ñëw may naan Gamou Gueye bu amaatee combat dina métti si moom, ndax kooku rek nga doon jàppale.
Non, Aline Fall Mar moom.
Billaay wallaay, léegi rek bi ma rombee maire ba.
Aline Fall Mar.
Kii wax na ko keroog ah Youssou Ndour.
Aline Fall Mar.
Ah, Youssou
moom doon na jàppale.
Youssou Ndour wax na ko keroog bi mu toogee, Youssou Ndour mel ne mu ngi ànd ak kii.
Doon na jàppale mbëru Tëngéej ji quoi. Waaw. Ñoom Lamine Diop moom it mu ngi ciy jàpp bu baax.
Macha Allah.
Lamine Diop Président Lamine Diop mu ngi ciy jàpp.
Mu ngi ciy jàpp. Na ci gars yi ndax Tëngéej ñàkkul ay
Mais à part loolu moom maire yi Non, man dama yaakaar ne Tëngéej sax amul ay autorité de. Amul ay maire ak yooyu.
Am na sax.
Ah.
Tëngéej ñàkkul ay autorité yu mag ah, ñàkkul ay borom.
Waaw, xëy na ñuy dem foofu, xëy na ñuy dem foofu. Mais man moom gisuma ko.
Waaw. Gisoo ko?
Waaw, gisuma ko.
Coach, yéen defe naa ñàkk bàjjen bokk leen si yéen am ngeen 35 combats.
Waaw, mais ñun li dal Tëngéej rek moo nu dal, ndax yow NCB.
Ah, mais am ngeen 35 combats de 35 combats.
Non, am nañ 30, bu ñu amee 35 combats, suñ 35 combats ñun noo ko lijjanti suñu kenn lijjanti luñu ko.
Ah, yéen a ko lijjanti.
Ndax bu dee ñàkk jàppale, ñun noo gën a ñàkk jàppale.
Autorité yi ne si NGB foofu ñu leen jàpp.
Ndax ñun amuñu Autorité yi ne foofu kenn jàppale wuñu ci. Te booy yu tuuti la ñu yore te dañuy formé booy, bu ñuy formé booy danoo war a ñëw jàpp ci. Ndax booy yi nga xamee ne noo doon def affaire u band yëpp fi mu ne ci affaire u làmb ji lan ne. Waaw, kon nag bu ñuy liggéey war nañ noonu cee mën a jàppale pour booy ñëw ñu jàppale autorité na foofu, jàppale NCB, jàppale Doudou Bakassar, jàppale Grand Dakar. Ndax nun noo fay ne maak peg rek a fa ne di jàppalante. Li jot nu tax nuy bëri nii, dañuy dem di ko lijjanti ci promoteur yi nga xamante ay ñoom Assane Ndiaye nag, ay ñoom kii bu Mbeewaan, Ibou Diouf bu Mbeewaan yi nag, ñoom promoteur yu ndaw yi ndaw promoteur yu ndaw yi daal xam nga.
Di wax ak
di waxanteeg ñoom te nit ki boo waxanteeg moom boo joxee sa kaddu, sa kaddu rek nga am quoi. Moo tax nu leen di lii quoi. Mais foo dem ñàkk jàppale googoo tax. Boo NCB loolu moo ñàkk jàppale moo na amoon na, am na ñoo xamee ne am na drissa yoo xamee ne nu ngi, am na ñoo xamee ne nu ngi siiwal làmb ci biir Grand Dakar. Te moo na du ñuy wax sax ba tudd nu ci biir. Waaw, nit ki nag bala ngay tiitaroo feneen, da ngaa war a tiitaroo sa gox quoi. Fi nga dëkk nga tiitaroo fi.
Dëgg la.
Ndax nun fi nu am la ñuy tiitaroo. Ndax nun Grand Dakar la nu am, NCB la nu am, foofu la ñuy tiitaroo.
Très bien.
Te ñoom ñun noo war a jàppale ci affaire boobu.
Lamine, Géejawaay moom raflewul ñuy jàppale waa làmb ah. Géejawaay.
Géejawaay manqué na ko sax, à part Aziz ak Baye ak Abdourahmane Gueye bi ngay dégg ma koy wax.
Non, ak kii.
Kan?
Sall rakku ama kii.
Ali, non, Ali Géejawaay am na.
Kii.
Ali Sall.
Alioune Sall mu ngi ci doon jàpp kii bi. Gàkku.
Malick Gakou. Mais fi mu toll waaw, mais fi mu toll nii nag Malick Gakou moom.
Mu doon jàppale gars yi. Waaw, dafa xaw a-
dañ koy comprendre, mais waaw, mais sànq Abu da nga.
Dafa mel ni am na ku ñu mujj jël appel, am na kuy woote lañu jël su dernier appel. Ah, allo, allo.
Allo, waaw, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yow la kan ku baax ak fan ngay wootee?
Si Dabaax la noo doon guy jamono.
Ah, naka ngeen def?
Waaw, dañu bëgg a participer ci émission bi.
Acca leen, acca leen, acca, aywa.
Waaw, ñu ngi wax ni dañoo bëgg Alburax tëggal Quench. Waaw, tëggal Quench. Quench mbër la moo xam warul toog ba heure bi te amul combat.
Kan la mu ne?
Quench, Quench.
Quench, Quench, waaw, d'accord, waaw.
Bi amul combat.
Waaw, warul toog ba heure bi te amul combat.
Waaw.
Vraiment gaa yaa ngi ci ginnaawam te ñu ngi xaar combat am.
Oui.
Waaw, beneen bi des tamit, ñu ngi ñaanal Tony Junior.
Tony Junior.
Waaw, Tony Junior.
Waaw.
Moom it na ko Alburax bàyyi xel.
Waaw.
Waaw, fii la féete Jandeer, mais mu ngi bay waaram ci làmb.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi bëgg Grand Laye Ndiaye bu baax. Di wax ne moom daanaan la, vraiment nit bu baax la.
Ok.
Àndam beeg Quench vraiment naturel la te ànd bu dëggu la quoi. Waaw, ñu ngi leen ñaanal Yàlla jàppale leen, taxaw leen, dem daal ba Quench doon roi des arènes quoi.
Amin.
Amin, amin.
Jàmbaar la, taalibe Seex la te suñ mbokk taalibe la, jàmbaar la quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Dafa mel temps bi mu ngi, mais dafa am lu mu bëggoon laaj kii mooy saison bi ñu jógee, Gris, noo ko gisee ak yow, kan mooy meilleur mbër saison bi ñu jógee pour yow, kan la?
Kan mooy meilleur mbër? Man maay meilleur mbër.
Yow yaay meilleur lutteur saison bi ñu jógee.
Ah, jële bi gën a gaaw maa ko bëree di.
Jële bi, waa sa jële ñaata seconde? Est-ce que mën na une minute?
Est-ce que mën na ko?
Ah, mën na une minute.
Mën na ko.
Léegi meilleur lutteur yow la, yow nga gis. Meilleur combat, kan nga gis sa combat rek ba léegi?
Meilleur combat. Waaw. Pokola kii.
Pokola ak Liss.
Ak Liss Ndiago.
Ak Liss Ndiago. Meilleur promoteur?
Meilleur promoteur, ah, ku ñuy wax ku dul Aziz Ndiaye, non?
Ah, Albourakh. Non, du Aziz Baye la.
Baye, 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 Albourakh, waaw.
Albourakh, ah.
Waaw.
D'accord. Coach. Meilleur mbër lutteur saison bi ñu jógee, kan la?
Meilleur leader.
Waaw.
Ah, Modou Lo laa ci gis de. Modou Lo mooy meilleur leader.
Modou Lo. Moo le meilleur lutteur. Fan nga ko teg, pour lan?
Ndax moo bëreeg ñaari booy yoo xamee ne yu doy waar lañu.
Ñu doy waar lañ. Moo Boy Niang ak Ama Baldé.
Boy Niang, Ama Baldé.
Mu daan leen ci benn ngem.
Moo
Diggante 5 novembre ak 1er janvier.
Waaw.
Même pas 2 mois.
Waaw.
D'accord. Léegi meilleur combat saison bi ñu jógee pour yow, kan?
Meilleur combat du question far sax, mais sama booy bi ñuy wax Yankaaw.